فاز الذين حافظوا على صيام شهر بأغلق باب للإيام. فاز الذين حافظوا على صيام شهر بأغلق باب للإيام.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحابته ذوي الرضوان والتمكين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaare, di leen baalu xaq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala Yàlla ñu Yàlla boole jéggal. Di leen ziyaare bu baax ci weer wu tedd wi nga xamante ne ci lañu nekk di weeru koor, di ñaan sunu borom nangul ñu te nangul leen. Incha Allah tey ji war a doon sunu juróom ñaareelu yóbbalu koor. Ba léegi ñoo ngi ci weer wu tedd, weer woo xamante ne weer wu bari ngëneel la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ne sunu boroom moo ne ci xadiisul qudsi, bépp jëfi doomu aadama ñeel na ko ba mu des li nga xamante ne mooy koor. Borom bi nee na fa innahu lii wa ana ajza bi, koor maa ko moom, maa koy fayal sama bopp. Loolu nag niñ koy déggee mooy jëfi doomu aadama yi saa yu jëfee dara Yàlla da koy ful, moo xam ba mu doon 10 wala sax mu àgg ba ci 700 ci ay yiw. Waaye bu dee nag li nga xamante ne mooy koor, Yàlla da koy ful ci lim boo xamante ne kenn xamu ko kudul moom, moom rek moo ko xam, ci lim boo xamante ne lim bu baree bari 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 lay doon. Kon weeru koor weer la woo xamante ne weer wu jara profito la. Waaye tamit weeru koor weeru muñ la, te su Boroom day wax ne innama yuwaffa sabiruuna ajruhum bi xeyri xisaab. Ñi nga xamante ne ñooy way muñ yi, man Yàlla su ma leen di fay, su ma leen di jox seeni yiw, seeni tuyaaba, duma konte, damay jël rek di leen ko jóor ngir bari gi mu bari. Kon weer la woo xamante ne tamit ni Yàlla di fayee day doon loo xamante ne lu bari lay doon. Koor nag lu am solo la, ndax day tax nit ki mucc, nit ki am kaaraange, nit ki sunu boroom dawal ko lépp loo xamante ne ay caaxaan la. Dafa am bis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax benn waxambaane, di ko wax ne bu fekkee ne man nga denc, toll nga ci wàllu denc, demal nga denc, ndax loolu mooy li nga xamante ne mooy li gën ci yow. Waaye bu fekkee ne mënoo denc, na nga baril looy woor, ndax koor gu bari dina tax li nga xamante ne mooy say yëg-yëg, bànneex bi nga xamante ne mooy tax nga def lu dul noonu, loolu da koy dagg. Kon gis nga koor day tax nit ki mucc ci def loo xamante ne lu dul noonu la. Kon koor lu am solo la. Kon nit ki na ci gën a góorgóorlu bu baax a baax te gën cee bàyyi xel. Koor tamit day yoon woo xamante ne nit ki bu ko sellalee, fa mu koy jural rek mooy tàbbil ko àjjana. Yonent bi day wax ne sallallahu alayhi wa sallam, man amana billahi wa rasul wa iqaami salaat wa ata zakat wa saama ramadan kaana xaqan ala llahi an yudxiluhu aljanna. Képp koo xamante ne gëm na Yàlla gëm bu wér, gëm tamit ne Yàlla moo yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di taxawal li nga xamante ne mooy julli, di génne azaka, tey woor weer wi nga xamante ne mooy weeru koor, sunu boroom dina ko warlul ba tàbbal ko fi nga xamante ne mooy Àjjana. Kon koor day yoon woo xamante ne day tàbbal nit fi nga xamante ne mooy àjjana, comme ni mu koy musalee fi nga xamante ne mooy sawara. Yàlla nu Yàlla nangul, nangul leen, defal ñu tawfeex, defal leen ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.